Mohamed bi, xam nga kan mooy yaayam? Mohamed, xam nga yow ay données Wave ngay jël ak yooyu. Man maa ngi say tànk. Sa yaay mu ngi tudd mère Toutaan Diak Mbay. Mère Toutaan Diak Mbay mu ngi dëkk Médina, rue 7 angle Corniche. Waa Médina ñu ngi may dégg. Mohamed, sa yaay mu ngi tudd mère Toutaan Diak Mbay, mu ngi dëkk rue 7 Médina angle Corniche, kër Mbay Dollar. Mbay Dollar moo nekkoon sa maam. Mbay Dollar génn na àdduna. Mbay Dollar, waa Médina ñu ngi may dégg, sa maam mooy Mbay Dollar, mooy kii jur sa yaay Médina. Waa Médina yi rek may seetaan. Non, bu dee am na windi leen ma wii, bu amul nee leen ma amul. Mbay Dollar ca Médina, rue 7 angle Corniche. Kaliphone mooy Sénégal. Yow gis ngeen, ñëpp a ngi naan waaw, oui, c'est vrai. Non, Kali jàpp si. Non, defuma dara lu ñaaw. Non, xam nga day naan moom day dugg si ay nit ak di lokkorti mbóot, ku mu bëgg xam dalay xam ak yooyu. Dama ko bëgg xam ne maa ko gën a garaaw. Man duma dugg si ay Wave. Mais yaayam mu ngi tudd Tutaan Jaak Mbay, mu ngi dëkk Médina, rue 7 angle Corniche. Kii nee na c'est vrai, billahi. Mais man waaye yéen tamit, Kali da leen di andi lay fausse information. Dinaa andi lu bari. Déggoo mu la am na ñu may bind WhatsApp ne ma c'est vrai. Ay yéen tamit, dama nekk ngaaka yooyu. Kii nee na ma c'est vrai, billahi. Sa maam moo tuddoon Mbay Dollar, génn na àdduna nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi j'habite à la rue 8 29. Merci. Yow mi ma bind WhatsApp nee na mu ngi koy confirmer. Arrêtez de me dire pas les parents, s'il vous plaît. Moo ko doore, moo dem di woo sunu ay jabar. Guerre day saf mondial. Sama jabar dafa am ay doom, yaay la. Il faut tamit ngeen di comprendre nit ñi quoi. Moo ko yóbbee boppam parce que lan bëggoon na luy neex ay rox. Xam nga musuñu tudd yaayam si TikTok bi, taf photo yaayam. Nee na dafa bëgg yaayam. Ñun suñu yaay dañ ko bëgg. Nee na bu ma saagaa rox su xol bi day métti. Kon bu nu saagaa ndeyam moom fu mu jëm, mbala bu nu tafee yaayam fu mu jëm? Mais moo ko commencé. Non, il faut sénégalais tamit di àtte dëgg. Moo dugg ci affaire famille, moo woo sama jabar, enregistré ko, menacé ko. Sama jabar jigéen la, yaayam gënul sama jabar. Il faut nit ñi tamit di àtte dëgg. Sama famille, sama gaay, yaayam jigéen la, sama jabar jigéen la, sama jabar dafa may doom. Moom moo andi loolu, wa moo ko andi. Moom moo dem jëli jabaru Kaliphone, woo ko téléphone, enregistré ko, wane photo. Man nag duma jëli ji jabaram, yaayam laay jëli. Guerre day saf mondial pour ko wonte ko pour bu ëllëgee quoi, pour bu ëllëgee, pour Mouhamed nga xam ne bu ëllëgee buñ la nee dugal ci Kali. Sëñ Pape Mbaye sax xam naa comme xam na Medina, bu ma ko dugaloon dina kii. Mais Tutaan Jaak Mbay, waaw, kii nee na moi j'habite rue 9 Corniche. Mais dëggal leen ma rek ndax mère Tutaan Jaak Mbay mooy yaayu Mouhamed bi. Papa Mouhamed mu ngoon parcelle ba kii gaañoo Mbay Dollar foofu sax di jaale ak moom mii Mouhamed. Ñoom Modou Lo ñëwoon nañu jaale foofu. Ñii di seetaan Medina am na wala amul? Léegi ma woon leen mère Tutaan Jaak Mbay, vidéo naa ko, am naa léppam, mais dama ko koy mayeegum rek di ko xaaraat virage. Mère Tutaan Jaak Mbay ngi nii di dox. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, yéen a gis mère Tutaan Jaak Mbay. Saa waay maa téye Sénégal. Non, bu leen man naan non non wala leneen. Seen yërmande du sama yërmande. Yàlla sunu borom moo ëpp ñëpp yërmande. Dafa ne buñ la tooñee boo munul baal fayul. Moo ma tooñ, moo woo sama jabar, enregistré ko, teg photom, teg voix wam. Moo ko njëkkee. Noonu bu yemoon sama diggante ak moom rek, góor ak góor, dugalu si famille, dugalu si jabar, kon du am lii. Mais moo ubbi baal bi, ñu jàppale ko si. Na laajte ji ñoom Kali suñu guerre Facebook, na laaj ñoom Dior Dieye.
Ñun suñu xeex day saf sàpp. Mouhamed attanul sama guerre. Na laaj ji waa Pastef yépp ni ànd ak moom. Dinañ ko kalider bés boo duggee ci moom. Lu mu bëgg lijjanti sa famille, sa yaay ku ko jur, sa papa, photom, vidéo yépp mën na ko taaj fii. Si yow lay métti. Guerre yooyu yëpp guerre nañ ko. Damaa jëm mag moo tax ma bàyyi yooyu. Mais kii du ma ko baal. Parce que dafa jaay ne dafa réew. Ma bëgg ko wan ne xamadiwul. Mère Tutaan Diak Mbay mu ngi Medina. Xale bu fa judd ñu koy dàmp, mooy dem di ko dàmp di fay ko ay 200. Restaurant bu muy lekkee bi foofu ay nit di ko fayal restaurant. 5000 francs lañ koy jox pour semaine bi di ko fayal restaurant. Yaayu Mouhamed bi. Te jamono jooju Mouhamed caapataat bi mu ngi toog si internet bi dinaan day maye xaalis di ko may ay ñoom rox, barki alxuraanul karim. Yaayam bu ñu leen wonee néegam Medina doo toog ndax xasaw ndax tilim. Waa Medina yi mën ngeen ma àtte. Yaay ji bu yëgee lii day kontaan. Lii mooy jur doom mu dee du yara dal. Jur doom tekkiwul dara moo di yara dal. Rakkam bu mu bokk ak yaay dee na 4 fan ñu koy wër gisuñu ko. Si lañ koy doog a gis. Àtte leen ma waa Medina, dëgg la wala du dëgg? Barki alxuraan. Yow Sénégal maa ko téye. Te ñëwaguma sa sœur bi doon jaay ndox. Sa sœur bu torox di dem di jaay ndox. Nga toog fii di wane ne da ngay jaay ay oto, da ngay am ay boulangerie, toog si TikTok bi naan damay maye 100 000, damay maye 50 000. Boobu sa ndey si pajaas lay fanaan, pajaas. Yàlla na ma Yàlla rey bu ma nammee loolu si sama yaay. Ponkal bu toll ni yow am sa yaay, néegam bi Medina sa kër maam, ku ñu ne toogal doo toog ndax xasaw ak tilim. Nga toog ci TikTok bi di takk ay chaîne ak ay kabak. Yaa ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Caapataat bi yaa ñàkk jom. Guerre day saf mondial. Réewoo. Gis nga, gisoo kii mu ngi koy bind. Sa mère Tutaan Diak Mbay, son grand-père Mbay Dollar. Lu leer, barke yonent bi. Waa Medina ñu ngi seetaan live bi ma koy. Lii nag boo ko déggee da ngay xaru, da ngay rey sa bopp, da ngay ne mais Kali fu mu jëlee lii? Yow kon xamoo. Waa Medina rue 7 angle Corniche. Bu dee damay fen ne leen Kali da ngay fen. Déggoo ma de. Si guddi si rek am naa sa yaay muy delloo chaise bu mu àbboon ci beneen kër, parce que si buntu kër gi lay toog. Chaise bu muy toog bi daf ko àbboon, daa àbboon chaise bi ba koy delloo. Sama booy ne ko talal te fu mu toogee chaise beeg yooyu yëpp am naa ko. Fii mu ngi nii di dox, xool ko, xool ko, mooy dox na le. Gis nga ko si digg tali bi, gis nga ko. Ku xam Medina xam ne fii rue bu mu leen jox bi la. Ku xam Medina dëgg bu xoolee dina ne way bii rue bi la. Mooy Medina rue 7 angle Corniche bi. Maire beeg nii di dox nii. Gis ngeen, gis ngeen gaale beeg na de. Gis ngeen maire bi, yaayu Mohamed. Ici c'est rue 7. Mooy lim leen di wax. Rue 7. Am na ñu commenté ne fii rue 7 la, bien sûr. Yéen ñi di ma ñaan nag, je vous comprends, ay jigéen ngeen, ay yaay ngeen. Mais moo ko njëkkee dóor fayu. Sénégalais nag xamul ku fayu, ku xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Moo woo sama jabar. Ayo yaay ja kay fan yónnee na 800 000. Lu sa gat bu ma yónnee sama jabar 800 000, te ngaa góorgóorlu yónnee sa yaay 100 000. Man def naa effort ba yónnee naa sama jabar démb 800 000 te du guléet. Yow munoo yónnee sa yaay 30 000. Sa yaay foog mu dugg ci xew yi di raxas ndab yi. Mère bu dem ba màgget. Yow nga toog di jaay sàmba sula baar. Moo tax barki démb lu ñu doon waxtaane, la famille est sacrée. Boo nekkee Europe, Yàlla di la may as tuut, dimbali woo sa famille, si torox rek nga jëm. Looloo toroxal kii. Xamoon nga ni sa bés dina ñëw. Ma koy xamoon nga ni sa bés dina ñëw. De un, recul nga, toog nga si TikTok bi devant tout le monde tey ne duggoo sama accès Wave, recul nga, daw nga. De deux, nga ne man maa lay yónnee sama carte d'identité, yaa ngi daw. De deux, ne nga maa lay yónnee sa Wave, yaa ngi daw. C'est pas cohérent. Looy daw? Doo assumer que yow yaa piraté sama compte, dëggalal sa bopp. Looy daw?
Te démb yéen ñëpp ngeen gis ko mu ñëw mu tari hein, moo jaay 25 000, Ousmane 30 000, Kiné 100 000. Nga jaay dëgër fit. Ma live ne dootoo ko defati. Nga yeewu ay nit woole ni la li nga def ngan di erreur la, dof dëgg. Boo demee YouTube, commentaire yi dinaa leen koon après. Ñëpp ne la kii mooy dof dëgg-dëgg, kii mooy ginaar, kii mooy kon. Te démb daane woon tey day live taf nit ñi. Foo mujj? Lu tax nga recul? Kon xam ngeen ne recul na. Dañoon te dëgg. Mbaaye, dinaa la jël, mon ami, mon frère. Xam naa bu yegee fii day naan bàyyil maire bi, sunu maire quartier bi la. Xam nga Mbaaye Medina yëpp la xam. Avant ma jël Mbaaye, mais dama la bëgg wax rek ni ma amee sa yaay ni muy dox ni am naa ko fu mu toogee si 16 doon delloo 16 bi, mais étape par étape laa koy def pour te dire reewoo, xamadi woo, reewoo. Xaaral ma may la bii. Mbaaye, maa ngi lay jël. Xaaral ma teg bii tuuti. Xaaral ma teg bii fii fii. Xaaral ma teg bii, sama gaay, may leen ma. Gis ngeen fii waa ji doon fecc, dama koy dagg, doo ko dagg, takk ay jali jiir bin bin. Gis ngeen ponkalub nit la, mooy waa ji yambar bi. Gis ngeen ko, borom jal-jali yi, ponkalub nit di takk ay jal-jali boobu la.
Victoire bi Kali, àddina bi yëpp foo dugg mi ngi rouge, rouge bu la ñëpp yow la ñuy estati. Kaliphone, commencement live bi nga taalee live bi teg ma koy ma koy ma koy yaayi talaatali talaatali ni nga doon def sa loxoy Kaliphone, ñëpp a saw, àddina bépp a saw. Ma koy gii nga jëli ji teg ko musique gu ma koy bii talaatalee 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 ma koy yaayi ma koy yaayi, da nga toj àddina, yow xar nga àddina, gañe nga. Waaye nag bul ëppal, bul ëppal, wàññil. Yaa ngi dégg? Parce que problème bi leen la, problème bi ki nga tegoon sànq muy fecc di lëmbal, kooku mooy Baye Caaye, Ousmane Gueye la tudd, ñu naan ko Langus. Kooku Langus la tudd, mooy Baye Caaye, moo doon lëmbalal, moo daan feccal Sadio Ndiaye gaynde gu jigéen. Langus la tudd. Fan yëpp yaa ngi laaj turam.
Ak ñoom Papa Ndiaye géwél. Non, xam naa kooku du moom, mais genre boobu la fa lay waxee.
Waaw, moom la.
Kii ak ñooñu benn lañu, dafa war a takk ji jal-jal yi.
Waaw, ah, moom nga ko tuddee, moom nga ko tuddee.
Waaw, non, waxuma moom la de, non, du moom.
Déedéet, da nga ko tuddee.
Mais moom laa ko tuddee, dafa war a takk ji jal-jal yi.
Waaw, dama la doon jox tur bi pour nga gën ko mën a xàmmee.
Si, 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 non, du moom, déewul clip boobu, mais c'est juste ponkal la kooku, ponkalum nit la, takk ay bin bin naan dama koy dagg.
léegi nag
Moo tax ma ne la ponkal yi duñu salaamaaleykum. Moom
waaw, da nga ko nuroo, moom nga ko nuroo. Xam comprendre naa ko nga wax. Léegi xam nga lu xew? Makooy tey du nelaw. Fayal ma tuuti, fayal ma tuuti makooy gi.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti, ñu def hommage à Makoy.
Waaw, lii mën na maa rey, waaw.
Une minute, ñu hommage Makoy. Ay jaar musique bi di ko saf ay duul ba yow ma la xiyam. Ubbi sa micro.
Xam nga actuellement Youssou Ndour mi nga màkk di aj, waaye xolam naqari na trop parce que mi ngi bind plainte ci axur, ci arabe la koy bind. Naar yaa ngi ko koy bindal fi mu ne, xeeb na français, xeeb na olof, xeeb na anglais, waaye la muy aj yëpp xaju xaj la Youssou Ndour di umra yëpp xamu ci, mënatu ci dara, ndax yu umraam gi yàqu na, ndax makooy gii ñu jël di ko yaar yaari ni dingeeri xew. Moom sama xarit bii bu yeboo mu xam ne Youssou Ndour buy naan cëpp biir Ndakaaru bala muy ganale plainte bi dina ko fekk France, ndax makooy gi, yaa ngi dégg, ndax makooy gi yëngal na dëkk bi, àddina bépp nga koy plainte di ko estati di ko kii. Léegi moom.
Sama xarit bi, bërki démb dafa gañe, bërkaati démb mu gañe, fan yëpp mu gañe. May dugg fii di ko wax, ñu may miiteeka di ma dal sama kaw ak lu ne, waaye tey moom dafa daanu. Ndax xam nga lu tax? Yow Kali, geerkat nga te dara safu la. Yow dangaa yàqu ba egg yexeet, wuññeeku ba ne yuréet, mag yow a yam ak keneen ak keneen. Makoy nag dafa ñëwoon incarné dignité, incarné kilifteef, incarné personnalité, incarné koo xam ne nii référence la, incarné koo xam ne nit ku yiw la, di waxee nit ku yiw. Suy live teg Makoy, Makoyo, Makoye, talaatali talaatali, boole koog wax ju teey ju dal, jël loxoom dar ci gémminam. Bu nit naree wax wax ju ñaaw, Makoy ne la bul saaga. Bu nit naree xuloo, Makoy ne bul xuloo. Dëkk bi yëpp jël la référence. Makoy, waroo woon a xuloo Kaliphone, waroo woon a dugg ci Kaliphone, Makoy, parce que fi mu ne àddina bépp weddi nañ la. Man nag damay joxe, xam nga man li ma nekkee ci TikTok bi mooy joxe sama nu mu tudd, suma xalaat. Yow suma nit nga, bugguma bu subaa nga fekk ma Dubaay gii di ma dóor.
Joxe sa point de vue.
Waaw, damay joxe point de vue ndax du wóorul. Dégg naa da ngay def MMA te gis naa tatu yi, gis naa doole bi. Bugguma nga dóor ma, man ñemewu ma. Kalim daa am fit te man aw ma fit. Man boo ma dóoree kur peñ, sama ŋaam day wadd, damaa tàppet. Yaa ngi dégg, ñemewu ma doole góor te damay bañ nga fekk ma Dubaay gii dóor ma. Waaye damay wax, tooñ ma la, waxuma, damay joxe sama point de vue ba pare di la joxaale conseil, mën nga cee jàng leçon. Yow Makoy, waroo woon a dugg ci Kali, parce que ku mel ni Kali tey soo fi duggee Kali actuellement nii, Makoy, ñi la respecté woon ñëpp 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 ñëpp, ñu ci bari dina am bët buñ lay xoole. Parce que tey romb naa sa live, mënuma imaginer nga taal sa live démb. Yow ba Kali sàjjee rek da nga ko waroon ignorer. Yow da nga waroon ignorer Kali. Waa Kali ñi mu yamal bañ ko ba mu leen sàjjalee, ñooñu génn nañ defanteeg moom. Waaye yow dafa am loo woote muy kilifteef, personnalité, dignité. Sa live sax bu fa nit yéegee, bu waxee lu waxuwul sax, nga ne ko non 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 non, kilifa yee may seetaan. Keroog ba aadamoo yéegee, bu waxee ne ween wala taat, nga ne ko non, bu ma yeb tamit nangam. Donc loolu tax na boo wootee sa public ñëpp di la seetaan, ngay woo politiciens yi, ngay woo kilifa yi, ngay woo ñëpp. Tey waroo woon a duggante Kaliphone ba Kali di la tendre piège boo xam ne da nga cee dugg. Fi mu ne da nga dugg ci piège u Kaliphone, te piège u Kaliphone bi nga ci dugg nii daf laa minimiser, dala wàcc ba ci suuf. Bu leen fàtte nag, yéen xale yi jigéen yi, lam yi demaat naa jënd ci tey, jëndaat naa presque 100 lam. Waaw, amul woon fan yii yëpp, jëndaat naa 100 lam, jëndaat naa 10 lalal basang. Lam bu ci ne mi ngi jar $400, $400. Lalal basang bu ci ne mi ngi jar $900, 900. Ku ci bëgg danga may message, bul ma woo ndax maa ngi ci live te numéro bii moom laay live fee. Envoyé ma message wala vocal, su ma paree dinaa la envoyé vidéo yi nga tànn bu la neex. Maa ngi ñibbisi alxames, su ma ñibbisee ma envoyé la sa collier, envoyé la sa seen, envoyé la sa njara, nga jot ko ci 2 fan. Vidéo yi mi ngi ci sama page TikTok, booy bës sama page bi rek, boo duggee di nga ko gis, sama numéro nga fa. Léegi Makoy, problème bi mooy yow da nga ñëwoon nga ne Kali dama la xaak, jël sa information. Makoy, xam naa réseau bi da nga ci dugg te miina goo ko, waaye dama lay jox conseil. Waa ñi naan numéro bi boo duggee sama page di nga ko fa gis. Yaa ngi dégg? Léegi yow da nga wax, man fan yëpp dama àndu faral la, waaye nag foog ma joxe sama point de vue. Da nga ne numéro bi, da nga ne da nga xaak Kali, ne ko garaawuloo, maa la gën a garaaw. Nga taal sa live ne ko numéro yaa ngi nii, génne ba génne tur yi, taxaw ne ko man damay dugg ci palaasu, mën naa dugg ci compte jàmbur, mën naa xaak nit ku ma bëgg a xam sa information dinaa ko xam. Léegi nag doomu tukulóor bi nga xam ne dara safu ko, gàcce gi sang ñay sëlëmu ko, mën a defante capable kii geer naag ku ne, geer naag Dégol, geer naag Lajoor, geer naag Ngóone Latir, geer naag Lamine Koura Gueye, geer naag Itilaire, geer naag Beles Jaañ, geer naag ku ne moom Kaliphone. Te ba tey taxul mu bàyyi. Te Kali dafa mën a geer, buy geer day dem ba sës.
Kali Facebook da koo dëbb ba moo xam naa nag daanoo seetaan Facebook. Bi mu génnee ëllee mu dal ci sa kaw, ci kaw Wave la dal. Ba mu dalee ci kaw Wave, YouTube boo dugg ñu taf Kaliphone, taf Wave. Xam naa Wave jot nañ ko. Te gëm nga ni yow ki la jox information Kaliphone yi, tôt ou tard turam dina génn. Tôt ou tard Wave dinañ ko lijjanti, te bu ko Wave lijjantee dina am problème. Xëy na nga waxtaan ak kooku. Nee naa leen bu leen ma woo ngir Yàlla war a sori ku ma version, parce que gis nga TikTok bi ay woyoo fi nekk ak ay bandi ak ñoo xam ne nii TikTok moo la mën a aj waaye moo la mën a daaneel, parce que ñii di seetaan tamit ñu garaaw lañu, dañuy fal di folli. Yaa ngi dégg léegi waa Kali, lii lan la? Kali déedéet, taxawaatal, toogal fi nga toogoon te waa defaatal ni waa nii baax na ngir Yàlla sarax ma rek, bul puus.
Dimbali ma. Ba ñii de laa wax na defari mu mer.
Waa, bul puus, bul puus.
Ba ñi de laa wax na defari mu mer. Lii de laa ko wax, dama defari sa bëñ yi.
Kali,
Demal defari sa bëñ yi mu mer.
Nii nga positionné baax na, waa nii baax na. Di bul puus, oh, bul puus. Bul puus.
Ma koy ni ma koy.
Waa bul puus, bàyyi jàmbur. Bàyyi jàmbur, da ngay tooñ, bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur. Waa déglu ma.
Ah, ku am alal sa bëñ mel nii.
Waa bul puus, oh, bul puus. Waa ñëwaatal toog, ñëwaatal
toog. Xaw ma lu mu gis si kii.
Ñëwaatal toog, ñëwaatal toog.
Ah, kii kay mënumaa ñëw, dama bëgg gars yi capturer ko, def ko profil.
Waa dé ñëwaat si.
Waa team bi laa bëgg ñu def ko profil.
Waa léegi nii baax na, léegi waa bàyyi ba ma wax ba pare nga soog a puus. Waa ñëwaatal toog nag, Sàll ngaari lam tooro buuru gédé. Ñëwaatal toog, waa léegi waa, ah nii baax na. Waa léegi su ma waxee ba pare nga puusaat. Yaa ngi dégg léegi ma koy yow tey waroo génn sama xarit bi. Man damay décortiquer rek, waxuma dara nag. Xëy na suba nag mën nga ma taf saaga ma booma te boo ma rombee Dubaay nag yërëm ma, bul ma dóor. Man tàppet laa, dooley góor ak dooley ñambar ñambar yu boolewul. Man aw ma doole, man ragal laa, comprendre nga? Man bokkuma Kaliphone mu am fit mii. Léegi man yow waroo woon a génnaat tey. Génn bi nga génn tey daf gën a daane la, parce que waroo woon a génn nga ni Kaliphone yaa ma envoyé information yi. Foofu da nga fa daanu, parce que Kaliphone tey bu la doon envoyé information di la envoyé Wave am, kenn du envoyé nit Wave di lim naan nii di ko kuré. Kon benn tur rek la lay envoyé wala benn information. Kon yow ku nekk Wave moo la jox affaire bi. Ñaareel bi, bi nga jaaxlee nga ni ci soirée Wally Seck bi wala Mia Guissé, te loolu yàgg na, ay weer la ci ginnaaw. Te Kaliphone nee na barki démb rek la yónnee jabar gi 800 000. Donc kon Makoy, mon frère, da nga daanu, da nga daanu, mais Yàlla baax na ba am na ku yëg ci sa live koo xam ne nii ku nekk ak yow la, def sa profil, def sa lépp, ne la wàccal, arrêteel. Yow it nga am grandeur, nga arrêté. Tey nag man li ma bëgg mooy nga continuer sa communication bi, continuer sa live, nit ñi fonk nañ la, respecté nañ la, te nga bàyyi Kali. Kali affaire am neex na. Kali buy xeex ak yow, soo ko bàyyee bu subaa mu amaat beneen kaa fàtte la. Waaye bul génnaat ma koy yërëm ñu rek ngir Yàlla war a suuri. Man moom je t'estime beaucoup parce que tu es éduqué, da nga yaru, da nga teey, da nga dal. Saa bu ma duggee sa biir vidéo dama koy wax. Moo tax bi ma déggee Kaliphone di la wax lu ñaaw, dama ko ne Kali koy joteel, mu ne ma Mouhamed. Ma ne ko kuy Mouhamed? Mu daa may won photo, ma ne ko kii du mooy ki na kii teg musique bi, ma koy ma koy ma koy ma koy ma koy ma koy yaay ma koy ma koy talaata lii talaata lii talaata lii ma koy yaay ma koy. Man musique boobu yaa tax ma bëgg ko.
Ma koy.
Man musique boobu yaa tax ma bëgg ko. Ba pare ni ngay communiquer am personnalité. Kon tey moom da nga daanu ba xalangu. Nit nag cat du wees, xëy na lii cat la, waaye sa public dañ la bëgg. Bàyyil coow li mu jeex, parce que yow doo coowkat, yow doo xulookat, yow doo defantekat. Ñun ñooy gajangeer yi. Ñun dañoo yàqu ba pare. Ñun yàqu nañ ba pare. Ñun yàqu nañ ba pare. Waaye yow boo naree dugg ci gaamu ñoom kaleek ñun suñu xeet gi ak ñi nekk ci TikTok bi di defanteeg yooyu, da ngay yàqu. Te yow loolu bokkuloo ci. Yow dañ la xam ci jënni ci, xam la ci personnalité, xam la ci maanaa. Waa te Kali nag dafa saasaay. Kali daa saasaay de. Te gis nga TikTok bi boo fi nekkee sa sutura mën na xaweeku. Ndax gis nga tey ñu ngi koy woo di ko yónnee ay vidéo, ñii naan ko fii nga dëkk, ñii naan ko nangam, te yaa ngi ci TikTok bi di dund sa sutura musut a génn. Ñun ñëpp suñu sutura génn nañ, ñun amatuñu benn sutura.
Ñun amatuñu benn sutura. Donc kon ngir Yàlla war a suuri, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd, suma frère, suma brother, sunu xarit, dégg nga, bàyyi mu sedd. Waaw, man nag verdict bi laa doon joxe fan yii yëpp.